Ngeen ne li xew fan yi kenn mësu koo dégg. Ñaari nit ñoo xam ne nekk nañ ci réseaux sociaux yi di werante, ànd ak ni ñoom ñëpp ci njuumte lañ nekk, parce que yu mel noonu kenn du ko def. Kii dem ba ñuy méngale Yàllaa ko sëriñam, kan moo ci wax dëgg? Kee saaga Yàlla, kii saaga ab sëriñam. Ki saaga sëriñ bi ñu porté ko plainte, ñu jël ko ni coppet dugal ci kaso ba. Ka saaga woon Yàlla di waaxu di dem ak ñëw. Loolu munta sotti ci am réew moo xam ne dañuy dox jëm ci jàmm. Ku bëgg jàmm ci am réew da ngay def luy jur jàmm. Ku def luñ ko war def ak ku mën a doon, ku wax lu mu war ta wax, moo xam da nga ko wax kilifa diine, da nga ko waxub jàmbur boo xam ne sax ku jotewut ak yow dara la, bàyyil kilifa sax ba na ko bañ a doon. Jàmbur bii di sa dëkkandoo wala nit koo xam soo ko waxee loo ko war ta wax dañ laa war a yóbbu ci yoon yar la. Kon nag dem ba àgg ci di wax loo wër ta wax jëmale ko ci sunu borom tabaraka wa taala, ki bind ñëpp, ki moom ñëpp, adduna ak li ci biiram nekk ci loxoom, mu téye ko. Ñu mën koo saaga ci réewum lislaam, ay jullit di ko dégg, ñu bàyyi waajooje muy dem ak ñëw. Lu mel noonu ma ne bu juree jàmm ci am réew benn yoon, jur ko ñaari yoon, mën na ko bari jur ñetti yoon. Ndax la muy jur mooy nit ñi jóg di fajal seen bopp. Te xam nan bu baax a baax, fii ma taxaw nii di wax, xam naa bu baax réew yi ay fitna tàkk te lu mel nii taal ko ci lan la tàmbalee woon. Nguur bu amee lu mat a wax na jóg wax ko, bu amee lu mat a jëf na jóg jëf ko. Ñaare ngi ñoo xam ne ñépp boole nañ jalgati, nañ jël ñaar ñépp teg ci yoon, jubbanti leen ba bu ëllëgee kuy xalaata saaga Yàlla dootu ko xalaat, kuy xalaata saaga ak kilifa wala ab jàmbur dootoo ko xalaat. Noonu la ñuy jubbantee aw askan.
Yëf yi nii ko Ibra Faati waxee nii noonu la demee. Boo seetaanee vidéo bi, maa ngi dugal beneen partie bi. Gars yi ay manipulation lañ ci def ba doyal. Dañoo dem dagg beneen vidéo ne lii la ndaw si doon tontu, te ndaw si tontuwut loolu. Ñaari vidéo, ñaari live yi sax bokkuñ. Man nag dama ci, ndax man waxi ndaw si maa ngi koy doog a diglu nii, ndaw si ñu jàpp ni li tax ñu jàpp, maa ngi koy doog a diglu nii ci Ibra Faati. Kee moom diglu woon naa la ma waxoon, moo tax mu mënu mu ci woon a xuus, waaye gars yi ay manipulation lañ def de, ay manipulation lañ def ba seen xol sedd. Ni ñu waxee mbir mi xaajuta tëdde noonu, xaajuta tëdde noonu sax. Du caagee ne ñoom ñaar dañoo dajee ci ab live, ndaw si daa di, ndaw see daa di saaga Yàlla comme ni ñu koy waxee ñoom. Seneen ndaw si dugg mel ne kuy jëlal paar Yàlla. Waaw, yëf yi demewul noonu de. Ñaari live yi sax bokkul, ñaari live yi sax bokkul. Benn bi ku góor la doon waxal, ku góor ki jël ay saaga jëmal leen ko ñoom ñi nga xam ne ñoo yoroon live bi, moom mu daggal Baye Niass aw saaga. Bu dee ndaw see nag xaw ma fuñ ko jële, waaye nekkuloon ci live bee moom. Aha, yëf yi nii rek la demee. Wa kullu man xaala bi xayri daa wahim wa xarrahu mafhumu wa ma fahim.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi jamaatul islah baynana, ñu ngi jaajëfalaat bu baax sëñ maam Cheikh ci liggéey bi ci suuf. Gis nga de, bu ñu xamoon xaw la kaa bàyyil, ndax jot gi sax mënuñu ko woon de trop, waaye bañ la woon a sonal la. Xam naa imaam ñu ngi lay santaat bu baax. Boo jullee pare rek nga ñëw incha allah. Audio bi nag pour leeral xaw Xadija bi ñu bëgg a waxtaanee la. Peut-être am na ñoo xam ne chiffre ko wala xamuñ na mu fa demee. Bu ñu xoolee bu baax gëstu yuñ ci def, dafa am ñoo xam ne ay wahabi lañ, ñoom am nañ seen direct ci TikTok. Parfois nag dafa am benn cible ci mutasawwif la ñuy dugal seen direct yi, mu nekk ñoo xam ne peut-être seenu jàng wala seenu dal ba mën a wax loo xam ne ñoom soxla nañ ko amut. Dafa am nag benn cible bu ñu soxla di leen fa dalal. Bu leen fay dalal nag dafa am ñoom li ñu soxlaa wax, loolu ñu soxlaa wax nag lañ bëgg a jël daat koy ñaxalee, mooy yàqee yoonu tasawuf. Xaaral ñu ñëw leeral. Waa pour ma wax loolu rek, ndax ñoom ñuy def direct yi loolu du seen bit, yëkkati njàngale mag ñi du seen bit, yëkkati tasawuf du seen bit. Te xam nañ fa xam-xam yi nekk, fa nga xam ne lépp loo xam ne benn kilifa bind na ko si yoon tasawuf, am nañu am xam-xam bi. Benn Sëñ Daawda Kamara mi ngi fi, lépp loo xam ne maam Seydi Hadji Malick Sy bind na ko ak waa këram, képp koo ko si dalal Dana la si wax xam-xam, wax jooju su fekkee waxi tasawuf la, si géeju tasawuf la nekk, naka la ca sëñ ba bëgg a wax. C'est valable pour aussi pour imam Alfahim. Lépp loo xam ne Cheikh Mawlana Ibrahima Niass bind na ko, wax na ko, boo woowee imam Alfahim foo ko mën a woo, mën na la see wax Cheikh Mawlana Ibrahima Niass lu mu si bëgg a wax ak lan la ak lan lay jàngale. Ah, Sëñ Pape Fall tamit, lépp loo xam ne Cheikh Ahmed Tidiane bind na ko te ñoom dégguñ ko, bu ñu woowee Sëñ Pape Fall mën na leen wax naka la si nam. Rawatina ñoom ñenn ñi li ñu bëgg a gëmloo gars yi parfois ne ñoom ñoo wax ne salaatu fatiha moo gën alxuraan, moo gën nangam. Loolu leeral nañ ko ay temps ba tàyyi, même si ñoom mënut dugg seen bopp, ndax ñoom dafa am lu ñu fas ba pare. Ku ma la imam Moustapha tamit, loolu ñu wax ñu ne borom Touba moo ne Jibril ak yonente beeg nangam nangam jëlee nañ Kaaba ga si waxin ba indi Touba, mu defi mel noonu. Waxa bis si ñoom dañ si bëgg a samp ne kon li ñu tuddee Kaaba nekkatul Màkk. Loolu ku woowoon imam Moustapha laaj ko, dana la ko leeral les sëñ bi namm wala bu tasawuf buñ waxee lii luñ si namm, luñ si namm. Waaye ñoom loolu ñoru leen. Wax ju mel nii bu amee, dañuy xool koo xam ne donte mi ngi ne tasawuf la bokk, waaye nag du ko jàng, du ko xam ne xam na dara lu mu mën a leeralee mbir moomu. Buñ ko indee dañ ko koy tiiñal, fexe fexe di ko si posé pour mu wax njaaxum, pour ñu dénigrer mag moomu. Loolu nag moo am si histoire bi. Waa jiital gi yëpp nag li ñu si jublu rek pour ñu topp histoire bi xam ni mu demee. Dafa am benn direct boo xam ne ñoom wahabis si ñoo fi nekkoon, ñu invité kenn ñuy waxtaan ba si biir. Ba si biir nag xam naa dugg nañ si mbirum tawxiid. Moom nag mu indi waxi kenn si kilifa yi nga xam ne Sénégal la nekk, daal koy def muqaarana daal ak waxi yàlla yu mel noonu. Su fekkee noonu sañu waxee, waxumal dara sax, waaye jël ñaari wax yi ba pare nag daal di laaj ka nga nekkal direct ne ko ñaar ñi kan moo si wax lu am. Loolu nag dèjà ay question yoo xam ne provocatrice la si waxin. Xam naa nag kooku tamit ni ma ko waxee, du xale boo xam ne du imam Alfahim, du suñ Moustapha Diop, du suñ Daouda Camara, ndax fekkoon si xam-xam la tontu bu si nekk dana ko mën a tontu bu ne wax si. Waaye nag xale boobu xam naa ne topp bànneexam wala bakkanam wala ñàkk xamam wala xam na ne question piège la wala question yabaate la, mu jàll lu mu warta jàll suñu borom. Loolu tamit kenn du ko cautionné. Histoire bi daal noonu la amee. Xale boobu daal di jàll suñu borom wax loo xam ne du lu waxin. Ba mu fa demee tamit, ñooñu tamit seen bit loolu la woon. Seen bit moom mooy fexe ba ka nga xam ne ab mutasawif la daal di pétale, nga profité pour saaga mag moom. Moom te mu def noonu, daal di saaga benn mag Sénégal. Loolu laal histoire bi noonu la. Ba mu saaga benn mag nag, ñu bokk si kër googu daal koy porte plainte, ñu jàpp ko. Nee nañ sax bañ demee am na yeneen vidéo yoo xam ne yàgg naa saaga ay mam ak moomu, génnee nañ ko ay vidéo yàgg. Moom sax moom nee na vidéo yàgg la. Loolu nag day wane ne moom loolu du c'est la première fois mu def loolu. Ba mu paree nag si la docteur Lo génn def vidéo bi ak ku mel ne Alpha. Ñoom ñëpp tamit def nañ vidéo salon. Ñoom boo leen déggee ñoom li ñu waxee daal, ñaari xale ñoo doon dàggasante, kenn ki saaga suñu borom, kenn ki saaga benn kilifa, ñu jàpp kële bàyyi. Comme si ñaari daal dañ kaa bëgg a boole, te bu ñu xoolee baax dafa mel ne ñaari bu si nekk benn wër see am. Waaw, saaga suñu borom wërta nekk, waaye tamit saaga kilifa jàmm tamit du suñ wërta nekk. Loolu daal lañ bëggoon a leeral si histoire. Xam naa imam Daouda Camara lii c'est juste pour jiital ko, pour wax nit ñi, pour nit ñi xam daal. Xaaral ñu dugg si question yi incha allah. Waaw, asalaamaaleykum imam Daouda Camara. Xam naa audio yooyu buñ ko dégloo rek danañ mën a xam ni mbir mi demee. Première question bi ñuy dugal nag mooy ki nga xam ne day wootee tasawuf, bokk na si ak nu mu si mën a bokkee, ak kër gu mu si mën a bokkee, ak naanuwaay bu mën a yor, lan moo war a nekk ab taxawaayam bu demee si réseaux sociaux bu mel ne TikTok, te moom xam-xamam bëriwut. Waaw, est-ce que lii ñuy def dugg si direct yi nga xam ne ñooñu benn bit la ñu am, te xam nañ ñi am xam-xam woowul leen, waaye kooku daal xale boobu dugg si TikTok daal te moom ab mutasawwif la, naka la war a taxawee bu duggee daal foofu noonu? Loolu mooy première question bi. Waaw, question deux bi tamit buñ koy déggee moom li ñu bëgg a laaj mooy docteur Lo, ku seetaan vidéo bi daal dafa mel ne daal Sénégal benn côté moo fi nekk, muy ñoom ñooy défendre ku laal si yàlla ji, waaye ñeneen ñi dañuy défendre leneen. Est-ce que loolu gis nga ne loo xam ne noonu la amee Sénégal, wala ku bëgg a jaxase ñaari mbir yi rek, ñaari histoire yi am lu mu si tabax daal? Ak tamit gis nga ne est-ce que jullit ñi en général tamit ca keneen ka nga xam ne wax na leneen suñu borom, est-ce que gis nga ne jullit ñi tamit ni ñu waroon a taxawee imam taxawee nañ ko daal?
Ci mbir moomu, wala dañ naan xale boo xam ne dañ ka poussé à la faute. Kon nag mbir mi daal nii rek la woo ma waroon mën a demee.
Jëf Cheikh Ihsan, ngeen baal ñu, dama am appel, damay def su ma demee bay bëgg a kii rek léegi. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci actualité bi nga ñuy laaj, di ñu laaj it ci wàllu tasawuf. Te li ko indi mooy débat boobu nga xam ne am na ñaari xale yu jigéen yoo xam ne nii ay jaahil lañ, am ñu ne ci seen gannaaw aussi. Xale bu jigéen bi nga xam ni moo laaj tax Yàlla moo wax dëgg wala sëriñ bee moo wax dëgg, xale bu jigéen boobu foofu Yàlla dogal ñu jàpp ko. Ñu ne nag kooku doon laaj ndax Yàlla wax dëgg, xam nga yare di ko paase wul ndax Yàlla wax dëgg, foofu la yare di ko paas yem, waaye fa la réer tamit yem. Ku em ni Yàlla, xanaa nit ak nit sax sundul sa morom sax war nga am kersay wax ndax diw ak diw mi kan moo ci wax dëgg. Waxuma laa ku em ni Yàlla nga xam ne allahu huwa alxaq, alxaqu huwa allah, ngay laaj naan ndax Yàlla wax dëgg wala sa sëriñ wax dëgg. Xam nga foofu la yabaate ak yare di ko yem. Kuy défendre diine, kuy défendre sunna yenent bi, doo waxee noonu. Kon loolu rek daanaka génne na leen ñoom ci course boobu ñu doon woote ci défendre Yàlla ku yonentam, ndax xam nañ ne Yàlla moom huwa alxaq, allahu huwa alxaq, alxaqu huwa allah. Su ñëwee ci question bi nga ma njëkk a laaj nag muy atasawuf, dañuy jël ñaari sëriñ rek, muy cheikhul islam Zakaria al Ansari, mu ne tasawuf xam-xam la bu lay jàngal mbiri sellal bakkan, mbiri sellal sa jëmm ci biir ak ci biti, luy tax nga mën a yaram mën a am ak réussite, dégg nga, moom la. Dëgg la, soo demee ci Cheikh Zaruqi rahimahullah, daanaka benn bi la, te mooy tasawuf xam-xam la buy yewenal xol, dégg nga, di wéetal Yàlla, kennal Yàlla ci kudul moom. Gis nga ko, moo tax du ñeme ñoom di wax ndax Yàlla wax dëgg wala keneen. Loolu ku bokk ci tasawuf doo dégg mu wax lu mel noonu, mbaa mu wax lu ëpp. Waaye di jàng xam-xam bii di fiq ngir yéwénalee ko seen jëf. Moo tax soo demee ci fuqaha yi ñu ëpp ci, soo demee ci muhaddis yi ñoom suufiyanke yi ëpp ci, nga dem ci ulumul quran ñu ëpp ci, nga dem ci naxu, sarfu, balaaxa, mantix, ñoom suufiyanke yi waxuma ëpp sax, waaye ñoo ko jàngal ñu dul ñoom, dégg nga, ñoo ko jàngal ñu dul ñoom. Xam naa tey su ma demee ci sa deuxième question sax danaa la indil taarix yi ba ñu xam ne ñii ñoom dañ fay yàggul yàgg gu ñu mën a sampee dara ci diine. Ñoom dañoo ñëw fekk diine pare, ñuy ut porox ndoolu buñ duggee ñoom. Incha Allah dina leet sa deuxième question. Boo demee nag ci imam Junaydi, comme waxoon naa dinaa la wax imam Junaydi. Soo ñëwee ci imam Junaydi moom mi nga xam ne ci la école yi tàmbalee, dafa wax ne tasawuf mooy jëfandikoo bépp jikko ju sell, bàyyi bépp jikko ju suufe, yëkkati bépp jikko ju kawe yëkkatiku. Kooku daal mooy tasawuf. Kon boo xoolee tasawuf li ko tax a jóg ak li am ci panel yooyu, kon gis nga ni mu sorienté, gis nga ni mu sorienté de. Kon loolu mooy tasawuf ci sa question bu njëkk bi, mooy jóg ngir sellal jikko, sellal jëmm, sellal yaram, waaye sellal jëf ji nga xam ne moom nga jël di ko jox suñu borom, wéetal suñu borom te doo ko yemale kenn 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 moom Yàlla. Loolu ci gàttal ak tënk, Cheikh Ihsan, mooy tasawuf. Liñ ci wax bari na, ñeneen ñi ci indi, Cheikh na Tijaani ñëpp wax nañ ci, mënoon naa ko indi, waaye comme benn bi la rek, kon du jar ñuy sori. Loolu nag soo delloo ci aaya ba, isbir nafsaka maa allazina yad'uuna rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, moo koy tënk. Ñoom aaya boobu moo leen di dugal. Kon question bu njëkk baa ngo. Jërëjëf Cheikh Ihsan. Il faut que ñu xam ne ñoom ñii ñoom yàgguñu ci diine ba d'abord, muy un, kenn xamu leen woon avant 18e siècle, 19e siècle, kenn xamu leen woon ñoom. Xëy na am na yeneen kuréel nag yu ñu xamoon yoo xam ne ay yàqkat lañ woon nag moom, comme xawaarij, te xawaarij moom moo leen jur ñoom ñii ga. Waaye en tant que wahabi moom, wahabisme moom mi ngi juddu ci 19e siècle, dégg nga, Muhammad Ibnu Abdul Wahab, nga xam ne ñoom seen daawa mi ngi tàmbalee 1792 la ñu tàmbali seen daawa bi, dégg nga, ut ay yére yu leen di xàmmee week ainsi de suite. Mais lu jiitu woon loolu moom, ay kuréelu yàqkat yoo xam ne ñoom ñoo leen meññ ñoo fi nekkoon.
Moo taxoon daanaka ñooñu gis nga ko. Léegi li mu wax kon ñoom li ñu indi, soo xoolee moom mii rek, moom déjà war na mën a génn justifier di layal Ndey Ndaak mi ñu jàpp, Ndey Jom mi ñu jàpp. Moom mën na layil Ndey Jom. Xam nga ndax mu war a layil Ndey Jom? Dafa bind téere bu ñuy wax Taqdisul Asqaas fii fikri suufi. Xam nga loolu la bind, loolu moo indi débat bi yëpp. Xam nga tey ñi xamul ñooy defee ne débat bi benn débat buñ fortaatu la, fekk déedéet. Dafa bind moom Ameth Lo téere bu ñuy wax Taqdisul Asqaas fii fikri suufi. Mu ne suufi ñoom dañuy sellal seeni sëriñ ci, nee nañ loolooy suñu fikra. Ñu attaqué ko ci xam-xam, mënu koy laayil léegi ci xam-xam. Ñu jël beneen stratégie. Stratégie bi ñu indi mooy léegi fekk ay nit ñuy fo, ñu ne gis nga lii la sëñ bi doon wax, te fekk moom ba muy wax fi fikri suufi la waxoon. Kon normalement suñu delloo ca téere yi rek war nañ ko faa fekk. Ku dem ci téere suufiyanke yi war nga faa fekk li Ameth Lo di wax. Léegi bi mu xamee ne kon ci côté xam-xam moom daanu na, dégg nga, malgré saaga yi mu saaga kilifa yi, wax yu ñaaw yi mu wax kilifa yi, te ay xalem di ko répété boobu ba léegi. Léegi nag ñu indi stratégie bu di dem ci màggalu jàmbur yi, di dem ci gàmmu jàmbur yi, di dem ci barab yoo xam ne nii bu fekkoon ne sharia rek ak maanaam doxal sunna leen intéressé, su boobaa ñoom duñu dem ca yooyu barab, duñu wax ci yooyu jëmm, ndax fekk ay jëmm yoo xam ne nii moom duñu daara, ngay sonn si ñoom ngir mën a yàq jëmm yi nekk dara. Loolu xam nga ko déjà disqualifié na leen ci wax ne ñoom sunna la ñuy doxal. Foofu disqualifié na leen parce que da ngaa dem fekk ñoo xam ne nii duñu dara, nga bëgg leen a yàqee ñi nekk dara d'abord, dégg nga. Moo tax ñuy dem di fekk ay nit ñuy fecc, ñu filmer leen ne leen gis nga li Ameth Lo doon wax nii ci téere baa ngi nii. Dem fekk ku matul kilifa toog ci biir njabootam di wax naka su dul noonu, ñu ne gis nga lii la Ameth Lo doon wax, te fekk du dëgg, demeewut noonu. Kon Ndey Joom la tudd xaw ma, yaree diku kon bi mu wane dafa am fu mu ko nàmpee, ndax kuy jàngal sa élève ba nga mu tari, kuy jàngal élève ba nga mu réussir. Kon élève ba, maître ba ci boppam moo ko jàng, njëkk a jàngal ak yareediku ak jalgati jëm ci ay kilifa. Te téere boobu wax naa leen téere bi mu jàngale ak yareediku ak jàngale jalgati jëm ci kilifa mooy Taqdisul Asqaas fi fikri suufi, ba fii ñëwuñ cee toog. Kenn mësul gis tamit ñuy def benn jotaay, jotaay ba di jotaayu xam-xam, jotaayu jëw. Seen TikTok yii laa wax, boo ci dem jotaayu jëw lañ ciy def, attaqué màggal, attaqué gàmmu, attaqué ay nit yi, ay julli daal ci la ñuy nekk seen der, ci la ñuy xëy, ci la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan. Kon loolu disqualifié na leen ci woote gi ñuy woote ne ñooy défendre diine. Kon bu fekkee Ndey Joom indi na jalgati bi mu indi, àgg sax nag tey far ci laaj Yàlla, Yàlla ku em ni Yàlla ngay laaj ndax wax na dëgg wala sëriñu sàngam demal. Ok, ngeen baal ma de, donga yi la. Kon position bi mu taxaw war na ko taxaw, waaye état nag moom la ñuy waxal. État na bàyyi xel ne kii kenn la ci kiy taal fitna, Ameth Lo kenn la ci ñiy taal fitna, ñoo xam ne nii dafa toog ci tey kuus boo xam ne nii kuusu fitna la, parce que téereem bii mu bind, ku ne xam ne ne bu explosé ci Sénégal, Sénégal day tàkk. Moo tax toujours baatu tàkk ci ñoom la gën a fës, ci ñoom la gën bari. Te it lu koy taalit it toujours ñoom ca la ne. Liy taal fitna, Ameth Lo ak waa këram chaque jour, sabaaxan wa masaan, laylan wa nahaaran, ci la ñu nekk. Te wax naa la ko léegi, firndeel naa la ko ci téere bi mu bind, attaqué ci ay pas-pas ci jàmbur, dégg nga, te amu ci benn preuve bu mën a teg, amul benn preuve bu mën a indi ci loolu pour wane ne lii mooy dëgg. Seen TikTok yooyu ñuy def, seen émission yooyu ñuy def ci TikTok, jëlal aaya 68 ci sootu Lanaam ak aaya 109 ci sootu Lanaam. Yàlla avant muy condamné, balaa ñuy condamné Awa, xaw ma Awa ndaw la tudd, xaw ma Awa mag, waaye avant ñu koy condamné, ñoom seen bopp la Yàlla njëkk a condamné. Ba ci sax suratul Nisaa yi, dégg nga, ba ci suratul Nisaa yi, Yàllaa ngi tere ngay wax ak koo xam ne nii xam nga ni soo waxee ak moom mu jalgati dal ci kaw suñu borom subhanahu wa taala, wala ngay kere fekkee jotaay boo xam ne boo ca demee ñu wax Yàlla naka sudul noonu, yow nee na la bul toog ci jotaay boobu. Loolu mooy ci suratu Nisaa yi. Nga dem ci suratu Lanaam, mu ne bu leen ŋàññi ñoo xam ne su ngeen leen ŋàññee ñu saaga Yàlla. Demal tamit ci suratu 68 ci suratu Lanaam. Kon ñoom amul benn côté bu leen sariya joxee dëgg, waaye tit alhamdulilah bi leen yoonu àddina joxul dëgg. Waaye tit na waa àddina bàyyi xel ci nii Ameth Lo Ak ay njabootam ay taalkatu fitna lañu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Ñang, ñoo ngi ziara bu baax, tabarkalla. Waaw, kooka de moom man jàpp naa ne ku ñu war a identifier la ba xam kum doon. Donte nag boo ko déggee da ngay xam ne kii moom xamut fu muy taxaw. Waaw, waaye waris na ko identifier ba xam kum doon. Te jàpp naa ne man buñ ko identifier lu baree bari dana ci leer. Li ma jàpp ne it ku wax lii wax lale mooy ñooñi di tàllaay fii di fekk ñoo xam ne xamuñ fu ñuy taxaw, ñu di leen dalal, di leen dékki micro ñuy wax. Damaa jàpp ne ñooñu it mat nañoo waxal daal. Te ku mel ne sëñ Lo mi nga xam ne kilifa la ci ñoom, bu génnee di wax war naa wax ak ñoom, ndax jéye ji lépp looloo ko indi. Dalal nit ne ko Yàlla wax na lii, sa sëriñ wax na lii, léegi yow Yàlla ak sa sëriñ kan moo ci nangam? Waaw, loolu wax dëgg Yàlla du lu kenn xam, du lu kenn xam. Nekkut nag ne dañ doon xuloo ñoom, puisque kee wax na ba génn. Man sax kii ñuy dégg, kii ma dégg ñu naa moom lañ jàpp, man dégluwuma ay saagaam te Yàlla bu ma ko déglu. Waaye li am moom mooy nekkutoon ab xuloo. Bu dee ndaw si nga xam ne moom moo wax ci diggante sëriñam ak Yàlla li mu wax, kooku moom déglu naa la mu wax ba mu jeex. Waaw, waaye foofu dégguma fa ab xuloo de. Li wóor mooy plainte bi ñu ko plainte ngir jàpp ko, plainte boobu yi moom lañu ko ca teg ne ay tuuma, ay vidéo yu baree bari la, nekkul benn. Bala laa tax sax moom dafa wax ne vidéo yi vidéo yàgg la, te loolu moom la enquête bi fësal. Dafa wax ne vidéo yi ñu ko jàppee vidéo yi yàgg la. Waaw, ni ñenn ñi di manipuler loolu it wax dëgg Yàlla demewul noonu. Mel ne ñoom ñaar dañoo dajee ci benn live, kii di wax, kii di tontu, dem bam yàgg kee saaga, yëf yi demewul noonu de. Ndaw si wax na wax ju ñaaw ci suñ borom tabaraka wa taala. Ma jàpp ne ku ñu war a yar la ci wàllu googu, waaye ñoom ñu ubbi seeni live ak façon laaj yi ñu ko doon laaj, ñooñu it kenn waru leen a bàyyi noonu.
Ahmad Lo mi kuy taalum réew la, kuy taalum réew la. Waa ji ñuy wax docteur Ahmad Lo kuy taalum réew la, ndax maanaam taxaw gi muy taxaw ni mel ni ñoom ab kuréel lañ boo xam ne nii, kuréel boo xam ne nii bu sell lañ, ñoom daal ñoo taxaw temm rek ci ni kenn du saag Yàlla. Fekk l'islam fii, l'islam Sénégal, julli di fi nekk yëpp dañoo xar seen tànk tubéy ci kuy yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëme ci Tuuba wala di ko jëme ci borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ñoom day mel ne ñoom daal ñoom ñoo kuréel bi nga xam ne ñoom rek a taxaw ngir loolu. Ñu ci des ñëpp nag ay kuréel lañ yoo xam ne kuréel fasida la. Ñoom daal ñoo ñi nga xam ne moom ñoom ñoo génn ci ñoom ñëpp, nga xam ne mi ngi tax toog ak mbooloom di leen influence, di wane ni ñoom daal ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy défendre loolu. Te fekk jullit ñi Sénégal ñëpp dañuy défendre loolu. Ah, loolu doxalinu ñaaw la, doxalinu jabolise la. Am naan daal mag muy mën a yàq am réew gi moom Ahmad Lo mi. Moo tax daal mbooloo mi yi ñuy dajale, wax dëgg Yàlla lim leen di gëmloo lu ci baree bari wérul. Xam naa beneen bi mooy man wax ji muy wax nii, xaw ma waxi lan la, waaye bu dee lu am la daal, man jàpp naa ne taxawaay bi nga xam ne moom waroon na ko ci am du taxawaay bi, ndax moom nee na kilifa gi dina lay woote ko, te jàng na man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, fa in lam yastati' fa bi lisaani, fa in lam yastati' fa bi qalbi. Jàpp naa ne taxawaay bi mu waroon am, comme moom moo ko njëkk a yëg wala ci ñi ko njëkk a yëg la bokk, du toog di ko yëgal nit ñi. Waaye damaa jàpp ne li mu waroon def mooy comme Sénégal état de droit la, mu dem porte plainte, xool ba xam lu ci yoon di def. Bu fekkee nag yoon dafa jël dossier ba wala plainte bi lijjanti wu defu ci benn démarche, mu soog a wax. Waaye moom la mu waroon def defu ko, dafa waroon a porte plainte comme état de droit lañ ne, mu xool ba xam lu yoon di def ci ki saaga Yàlla. Dem déggee ne am na ko saaga Yàlla daal, jàpp na ni taxawaay bu doon taxawaay bu dëgg boo xam ne nii taxawaay bu leer la, wala ku bëgg njub la, wala ku bëgg dëgg la, mooy dem porte plainte. Nga xam ne yow jëf nga def, am def nga réaction boo xam ne nii réaction bu baax la. Waaye du ñëw toog ak ay gone di leen di jéebaane ak di ñaxtoo ko ñaawlu, te li ngay ñaxtoo ko ñaawlu yow defu ko benn démarche ba xool ba xam yan jëf la ci état bu Sénégal jëf wala la ci justice Sénégal jëf. Kon jàpp naa ne balaa ngaa tuumaal justice Sénégal da ngaa war a jëf ba pare. Boo porté plainte nag, ñu bàyyi waa ji, libéré ko, bàyyi ko muy taxawaalu ci mbedd yi nga koy gis. Bu boobaa nag nga xam ni li ngay soog a wax dëgg la, waaye nag loolu amagut. Jàpp naa ni Kon man daal xawma ban xeetu doxin la, xeetu diabolisé la wala dëngal ay nit la wala yàq ay nit la. Waaw, justice moom yi muy def bari na yoo xam ne nii d'accord ci, waaye nag luñ ci ñàkk d'accord moom dañu xam justice moom ni mu tëggu fii Sénégal du justice su diine. Ñoom seen i xalaati bopp ak seen i luwaay bopp yoo xam ne nii xawaanin wad'iyya la, ci lañuy sukkandiku di àtte. Mën nañoo sukkandiku ci benn loi bu leer naa ñu, waaye la ñuy def moom day dëppoo, day wuuteeg lool li am xel mu rafet nangu. Lu mel ni criminalisé vol de bétail boobu nga xam ne wax dëgg Yàlla loi bu dëngëngoo, wax dëgg Yàlla yooyu yëpp ay texte la yoo xam ne nii justice dañ koy jëfandikoo di ko àtte te du doon di jub. Waaye di gëmloo nit ñi daal moom dañuy justice dañuy défendre ñi dul wax dëgg wala ñi saaga Yàlla, loolu moom jàpp naa ni wëree su ko gëmloo aw nit.